Milliards, xam nga, non, Macky Sall, yee, Macky Sall dafa doy waar. Macky Sall dafa doy waar. Macky Sall dafa doy waar, Aminata. Xam nga, bi mu faloo, bi muy nangu bien yi nga xam ne Karim Wade da koo moom, da cee boole waale kër Ablaye Wade. Kër Ablaye Wade gi nekk Point E.
Di nekk Point E.
Daf ko boole woon ci yi nga xam ni dañu koy gelé, téye ko noonu, bañ ko jariñoo ba keroog ñuy topp Karim Wade, ba keroog ñuy gis li nga xam ne lépp nee nañu sàcc na ko ci alalu Sénégal. Boobu laa leen ni, boobu maa ngi Zik FM de, boobu laa leen Macky Sall day fo ak ñun. Yow, Karim Wade ngay topp, lu ci yoonu kër Ablaye Wade yi nga xamante ñun ñëpp bi ñuy juddu fekk nañu Ablaye Wade am kër gi nekk Point E. Ku juddu da ngaa fekk Ablaye Wade. Macky Sall bi muy jàng fekk na Ablaye Wade dëkk moom Point E. Yow booy topp doomu Ablaye Wade, lu ci yoonu kër baayam ak ñun? Kii li mu xoolal, dërëm du génn. Kii li muy dox ni du dëgg de, li muy dox du dëgg. Dañuy lëndëmal, jël CREI bi taxawal ko, dugal ci xaalis bu dul jeex. Anam lu ci génn, lu ci feeñ.
France daal di xiddi.
Yow topp Karim Wade, lu ci yoonu kër bàyyi Karim Wade?
Surtout.
Kër Ablaye Wade gi nekk Point E, kan moo ko mën a nangu ci àdduna? Kan?
Kenn.
Ñu àndandoo di ñu gëlëma nag ba Ablaye Wade ñëwee dem Fanok, dëkk dëkk lu foofu. Non, c'est-à-dire ñun, non, libéraux yi dañu ameel Sénégal ak dañ doon naxee côté bu nekk. Moo tax audit bi nañu foncé, génne les responsables, leeral gestion yi, génne ni ñu sàccee et ñu fay ko askan bi. Gis naa ni démb ay CROUS yu bëri, muy centre d'œuvre universitaire et social yi ëpp pratiquement am nañu ay njiit yu bees.
Ziguinchor.
Ziguinchor, Thiès, Sine Saloum, Diamniadio.
Thiès, Sine Saloum Également
Waaw, am nañu ay njiit yu bees. Donc nañ continuer, na gaaw, nañ baral jéego yi, càcc gi na taxaw, càcc gi na arrêté. Loolu doog moo koy saafara. Nañ sax ci sàccoon ñu génne ko. Ñëw te nekk lu Sénégal yi am accès, na ñëw dox ni jamonoy doxee. Non seulement dina yokk ay emploi, mais c'est bien parce que li fi nekk ci ay boutique doyul. Te bu ñëwee nekk sénégalais aussi, sénégalais yëpp jàpp ci, parce que itam waruñu may doole suñu commerce ñu bàyyi ko ak ay étranger kese. Commerce Sénégal yëpp dañu ko bàyyi ak étranger, te sénégalais yi ñooy importer indi, mais jaay ko étranger yi. Kaay ma wax la, même distribution bi étranger yi ñoo ko occupé. Distribution bi, xam nga problème mooy ñun duñ ci rendre compte. Sénégalais bi préféré moom, li mu préféré moom sénégalais bi mooy bu indee marchandise am importé ko, distributeur bi day foog ni li muy fay bariwul, kon étranger bi moo koy nangu, kooku lay jox distribution bi. Mu ngi koy permettre mu am carnet d'adresse tey bu mag boo xam ni ëllëg bu ko wanee ginnaaw moom du am problème. Te milieu bu dox la muy distribution. Donc nañ fexe ba Sonadis bu ñëwee na nekk 100% sénégalais. Sénégalais yi jàpp ci, boole ci bu fekkee dafa am beneen société commerciale buy def concurrence déloyale, ñu def ko li Mohamed VI wala Mohamed V li mu defoon Auchan Maroc, Marjane. Tout court yomb na. Te Khalifa, bu ma la nee réew mi dina changer, dina changer. Président de la République mu ngi yundulu contrat Auchan yi nekk Sénégal. Mu ngi yundulu contrat BRT. Démb même ci communiqué conseil des ministres waxaale na ci diggante SETER ak SENTER, muy ñaari société bu française ak bu sénégalaise yi exploité TER bi. Kan moo ko ci moom ak kenn ku ne ci ñoom lan nga occupé. Président dina liggéey de, ndëngte yooyu yëpp dana ko lijjanti. Sénégal fii, français yi ni ñu nendoo ci nguuru Macky Sall laa mënta comprendre ci côté commerce. Xoolal, Carrefour mu ngi fi, Utile mu ngi fi, Escosaro mu ngi fi, Auchan moo fi mujjee ñëw. Xanaa daa siiw rek, daa yomb a wax. Tudd woon sax Auchan bi muy soog a ñëw fi, xam nu mu tuddoon, après lañ ko soppi. Nu mu tuddati woon gars yi? Boutique Auchan am na nu mu tuddoon avant muy tudd Auchan. Bi ñu soog a implanté Sénégal am na nu mu tuddoon. Waaye ko xam tur bi waaye wax leen ma ko, waaye sama gars yi tudd woon Auchan de.
Moo fi mujjee.
Waaw, moo fi mujjee ñëw, mais am na nu mu tuddoon lu bokkut ak Auchan. Am na nu mu tuddoon lu bokkut ak Auchan. Xaw ma nan la tuddati woon, mais du woon Auchan. Moo fi mujjee ñëw. Donc français yi dañu fexe ba nga xamante ni bi ñoom seen business yépp dañu ko yemale Sénégal, di def lu leen neex. Bi muy soog a ñëw, amoon na beneen logo bokkut ak picc mii. Am na neneen nu mu tuddoon Auchan. Am na neneen nu mu
Am na ñu wax City Dia.
Waaw, non, City Dia.
Est-ce que City Dia la?
Bi Auchan ñëwee, dafa jënd boutique City Dia. Dañu fusionné, bokkuñu ñoom ñaar, dañu fusionné. Xaw ma Auchan daf ko jënd wala dañu attaque ba attaque.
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 Ok.
Attaque.
Te boutique kii ngi ci Decathlon ci biir.
Waaw.
Chaque jour, à chaque fois.
Non, Decathlon marque la, day jaay marque sport. Est-ce que ñoom ñoo ko moom? Je ne sais pas, peut-être, mais en tout cas fu Auchan nekk, am na Decathlon.
Attaque.
Waaw, attaque la tuddoon.
Attaque.
Waaw, attaque la tuddoon.
Attaque.
Waaw, attaque dañu ko tudd avant muy tudd Auchan.
Attaque avant muy tudd Auchan quoi.
Mais bokkul ak Decathlon. Decathlon te marque sport la.
Marque la.
Dàll, mbubu, gant, yeneen ak yeneen yeneen, moom tout ce qui est sport de qualité nag, marque lay jaay quoi. Mais dafa envahir Sénégal. Decathlon marque internationale la. Bu am na réew yoo xam ne accepté wuñu Auchan te dañu accepté Decathlon. Decathlon mu ngi fépp pratiquement. Mais lan moo la boole ak Auchan ba fépp fu Auchan implanté aussi ñu tafu ci wetam? Est-ce que ñoom ñoo ko moom? Autant de questions yoo xam ni war nañ ci defaat gën a approfondir ba xam seen existence si suñu leen. Mais ni ñuy accaparer commerce bu Sénégal lu fa ëpp boutique.